Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم، فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ati bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mu dénkoon ko kenn ci mag ñi àndoon ak moom ci murit saadixam yu yit yu kawe yitte yooye, di ku ñuy wax Sëriñ Mababou Guèye. Sëriñ Mababou Guèye, Sëriñ Touba daf ko dénkoon dénk bu am solo boo xam ne ni danañ ci déggee ne Sëriñ Touba kat fenn rek la nekkoon, muy Alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon Sëriñ Mababou Guèye ne ko: wala takun mustaamilan illa bima yuwaafiqu sunnati mimma ulima, waalam bi anna kulla fi'lin yaqa'u bi xulfi sunnatin falaysa yanfa'u. Yow Mababou, bul jëfandikoo lenn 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 lu wuuteeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te it na nga xam ne jëpp jëf ju wuuteeg sunna si yonent bi du jariñ, du am benn njariñ. Loolu nag daf ñuy delloo ci ne dañu fàttali ci ne Sëriñ Tuubaa, ku ko féetale fenn fodul teg tànkam ci alkitaabu wa sunna, yaa ngi koy waxal wala yaa ngi koy dëkkale wala yaa ngi koy féetale fu soreek fa mu nekk. Ndax bu ñu delloo ci am njàngaleem, dañuy gis ne yoonu murit kenn mënu ko génne ci alkitaabu wa sunna, alquran ak sunna si yonent bi. Ndax li mu waxal boppam moom: diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Diina jurul islaam rek gërëmuñ ko fa sun borom, te diina jooju lay yeesal si, muy sunna si yonent bi. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Dafa ñëw ngir yeesal si sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ujaddidu shariata al mutahara inchaa wal xaqiqata al munawwara. Dama yeesal sharia ak xaqiqa. Nawaafatuhu kulli min allaxwi taharat wa sunnatuhu inchaa rabbi ubayinu. Kon da ngay seet ne abyaat yi ma wax yépp, baatub tasis du ci feeñ, maanaam sos, tabyin ak tajdid rek nga ciy dégg, béral ak yeesal, béral ak yeesal. Te it am na kenn ci waykati naar yi ko waxoon ne yoonu Sëriñ Tuubaa bi ma ko seetantalee, gis naa ne ku digg doomu la ci sunna si yonent bi. Te it Alquran loolu la ñu wax, maanaam dafa wax ne moom yoonu Sëriñ Tuubaa daal mooy ad da'wa rabbaniya wasatiyya, maanaam kuy koo xam ne day woote jëm ci sun borom te digg doomu, nekk ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëppalut ni yenn mutasawwif yi daan dundee, waaye woyofalut it ni yenn fuqaha yi daan dundee. Moo tax mu ne: hidayatuhu qasdun ida dayaqa alladi tasawwafu jahlan aw tawassaxa dul fiqi. Te Alquran it loolu la wax: wa kazalika ja'alnaakum ummatan wasata. Def nañ leen ngeen di xeet wu diggu doomu. Moo tax Sëriñ Tuubaa day wax ne: yéen de, digal naa leen ngeen nekk ñu diggu doomu, bu leen ëppal, bu leen yeesal, na ngeen diggu doomu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala takun mufarritan aw mufrita, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita.
Kon nag liñ ciy déggee mooy Sëriñ Tuubaa fa mu nekkoon mooy ci alkitabu wa sunna. Te it nee na ñett rek fa nekk, waaye kenn laa ci àndal. Buñ demee ci téere boobu ñuy wax xikma, ci xëtu 32, page 32, ku dem danga ko fekk lii Sëriñ Tuubaa wax ne: képp ku jublu Yàlla rek te raxu ca dara, sama àndandoo nga, ndax ñoo bokk fuñ jëm maag yow. Waaye ku jublu seytaane, tàqalikoo naag yow ba faaw. Ku jublu Yàlla it ànd ak seytaane, tàqalikoo naag yow ba faaw. Moo tax mu ne: man tawajjaha ila arrahmani arrahim rafaqnaahu, wa man tawajjaha ila shaytaani rajim faraqnaahu, wa man tawajjaha ila Allahi tabaraka wa taala maa shaytaani rajim faraqnaahu. Kon loolu njàngale mu leer a leer la. La sëñ Bay Jaxate waxoon nag, loolee rek ca la ñuy dellu. Sëriñ bi kenn mënu koo gàkkal, ndax Yàlla suturaal na ko ba lam doon jëf, ñam nekkaloon gis nañ ko, xam nañ ko, bind na itam bàyyi fi, wax na itam ñëpp daan dégg, daana wax na itam gàttuma tànk te yàgg diwuma fi. Moo tax sëñ Bay Jaxate day wax ne sëriñ bi wax na, bind na, def na nu gis te digle na, lii moo ko war kat, wàcc na, mosuloo mooy mosula fo. Waxam a gën waxi ku ne, jëfam a gën jëfi ku ne, waayam a gën waayi ku ne, waayam ca dëgg nag du fo. Foo gis ku neeti waayama muy foo ka nekk fa poma, bul gëm ne kooka waayama, waayam ca dëgg dootu fo. Foo gis ku neeti waayama muy foo ko mooy xumaaga ma. Foo gis ku neeti waayama, weddil ndegam gis nga mu fo. Wurus bu yàggee am xumaag, xaalis bu yàggee am xumaag, lépp lu yàgg am xumaag, xumaaga fi ruus aka fo. Bamba wurusu sell la, waayam dërëm bu sotti la, te ku amub rax yaru la, ab raxa bon day taxa fo. Xànjar lu dar dar ci wurus, azal bu ko tëgg di gis xam ne dafay niri wurus ne du wurus, wurus du fo. Wurus lu sellul bokku ca, xaalis lu weexul bokku ca, Bamba lu baaxul bokku ca, nañ bàyyi fo, jullit du fo. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo, cere ji waaw day sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii macc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stata'tu ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.